Waaw, tere wuñ cee lekk, te xam nga ni àllarba weesu na, ñu ngi ci àjjuma, te xam nga ni nag boo nee àjjuma mooy liy jeexal Yeewu Leen. Ñu fas yéene ko ñun jeexal ak note sucrée boo xamante ni dañu andi laaxu ceeb, ndax ay àllarba kare yooyu man dama xaw a tiit sax, mais heureusement ñu ngi ci àjjuma, wees na. Donc jey na ba
Jàmm la, terewuñu ci wan.
Terewuñ ci lekk moom, kenn du ko tere lekk. Lekk moom kenn mënu koo tere, musiba naaru laay. Donc ñu ñëw ci laaxu ceeb bi nga xamante ni jey na ba gis nga table bi ni mu garniwee, suukar a ngi fi. Ginnaaw bi fi mati nekkee itam war a suukar laax bi. Nee naa la sànq farine de riz laa andi, mooy li nga xamante ni mooy ceeb bi ñu jël daal di koy sebet. Bi ñu ko sebetee ba pare daal di koy wowal. Soo ko wowalee nag ba pare yóbbu ko ci machine ba ñu walal la ko. Xam nga boo ko gisee moom moo lay jox aspect bii nga xamante ni moom la ñu am. Am na nag ñu koy araw.
Macha Allah.
Am na nag ñu koy araw, wax nañ ko sànq, mais tey man dama koy bàyyi texture bii nga xamante ne dafay nekk laaxu ceeb boo xamante ni dafay xaw a pâteux. Laataa may ñëw ci li nga xamante ni mooy soow bi ak explication wu liy composé laaxu ceeb bi, damay dem na li ci cin bi parce que teg naa ndox. Jay dama nag jàppal ne ñaari secret mi ngi ci laax. Léeg-léeg nga gis ñu teg ndox daal di yàqamti jël xorom def ci pour nga am ndox bi bax day yéex. Da nga war a xaar ba sa ndox bax nga soog a xorom.
Awa yaa ngi
Parce que sodium bi nga xamante ne moo nekk ci xaram xorom, boo ko defee ci sa ndox doo am bax bax, da ngay am lu frémir, maanaam di nga teg ndox bi pendant une heure de temps di xaar mu bax, mais du bax, da ngay gis ni ay tippi tippi yu ndaw rek mooy nekk.
Laajal aw ba ndax mi ngi dégg li ngay wax.
Ani awa ba? Awa ba moom xam naa ne mi ngi may dégg moom, ndax moom rubrique bi la taamu. Awa nag boo tegetee sa ndox war a togg say pat wala bëgg war a defar sa laax, bàyyi ba ndox bi bax nga soog a xorom.
Kese.
Donc loolu dafay am importance ci togg bi. Donc ñu ñëw ci xorom, daal di ñëw nag ci li nga xamante ni mooy farine bi ñu wane léegi, muy ceeb bi. Donc dañuy jël, dañ ciy jëkk def ndox. Donc dañuy jël ndox bi def ko ci li nga xamante ni mooy ceeb bi. Yëngal ko ba nga xamante ni doon yëpp sey na, ñu soog ko jël nag sotti ko ci li nga xamante ni mooy cin bi. Donc dañ koy mélanger. Donc suñ ko mélanger jay na ba dem directement ci ndox bi daal di ko ciy def. Donc bu ñu ko ci defee nag da ngay gis ni dafay yolom, donc dafay am texture lu xaw a léger, mais plus au fur et à mesure ñu koy bàyyi muy bax, da ngay gis ni dafay épaissir. Donc dañuy def li nga xamante ne mooy ceeb bi di yëngal nag, parce que soo ko bàyyee fond bi dafay commencer jàpp ci suuf, day commencer jàpp, te su jàppee laax bi dafay donj. Donc soo bañee am nag laax bu donj, dañuy yëngal au fur et à mesure ba nga xamante ni gis nga nii day yolom, mais da ngay xaar tuuti nga gis ni dafay commencer di épaissir. Donc moom nag mooy nekk étape bi nga xamante ni mooy laax bi. Léegi nag du des lu dul ñu bàyyi ko mu dang, ñu daal di koy bàyyi nag mu ñor, parce que ceeb la, il faut nga xam ni dina soxla benn temps de cuisson boo xamante ni daf ñu permettre mu ñor bu baax. Ñu mën a ñëw nag ci li nga xamante ni mooy soow bi, parce que étape bi jey na ba wax naa la ko sànq, beurre Sofia dafay defar meew. Donc meew Sofia bi la ñu daal di jël def ko ci li nga xamante ni mooy sunu saladier, parce que soo bëggee am nag sa wayal bu baax, da ngay jël sa sachet meew Sofia yu 500 grammes yi, daal di defar sa ndox boo xamante ni dafay nekk ci diggante tàng ak tàngul, maanaam bu cedd. Nga jël nag li nga xamante ni mooy yaourt nature def ko ci. Donc soo ko mélangé, daal di jël ndox bu yem, jaxase ko, def ko ci sa pot wala nga def ko ci sa siwo, tëj ko nag. Soo ko tëjee bàyyi ko foofu mu fanaan, ñu bañ ko yëngal. Soo yeewoo da ngay gis ni dafay dang daal di nekk soow. Loolu nag bu la joxee soow bi, yeneen yiñ ciy yokk mooy crème fraîche, parce que crème fraîche ku ne xam na ni dafay couper acidité bi nekk ci bi faral di am ci soow, maanaam forox forox boobu nga xam ne soow daf koy faral di am.
Crème fraîche da cee baax.
Daf ciy baax. Xam nga président dafay defar crème fraîche. Mën nañu jël bu épaisse bi comme bi ma def léegi, wala ñu jël bu liquide bi. Donc yëngal ko. Lait concentré non sucré moom tamit neex na ci soow. Taamu naa ko lool. Donc moom tamit dañ ko siy def.
Yow loo def loo deful ak xaw ma nu ñu koy waxati sax, li nga def, voilà, loolu la.
Waaw.
Xam nga damaa ngëwelewul.
Donc soowu piir bi tam nga xamante ni Besel xam na ko bu baax, ak ki nga xamante ni mooy Mado from Podor. Mado, ñu ngi lay nuyu nag, di la xamal ni nag namm nañ la. Waaw, boo ñu nammul Boo ñu nammul tamit namm nañ la, madame Ndiaye.
Moom kay dina ñëwaat incha Allah.
Madame Ndiaye.
Mais incha Allah moom ak Pape Cheikh ñooy reprendre go.
Waaw.
Reprendre ndoo ñoom ñaar.
Ñooy reprendre. Bu ñëwee rek ñu waxal ko lu baax, moom xam na ni namm nañ ko, madame Ndiaye. Donc jéy na ba xam nga soow bi nag da ngay def ba am texture bi nga xamante ni moom nga bëgg, pour ñi nga xamante ni dañuy bëgg soow bu dang ak ñi nga xamante ni dañuy bëgg soow bu léger. Te damay bañ tamit soow pur bi dominer li nga xamante ni mooy soow bi ñuy def léegi. Donc ñu def essence vanille, sànni nañ ci sànq li nga xamante ni mooy noix de muscade, essence muscade ak li nga xamante ni mooy fleur d'oranger. Waaw, Donc moom tamit daf ciy baax. Su laax bi ñoree nag, jeena ba dama fi am li nga xamante ni mooy noix de coco râpé ak li nga xamante ni mooy raisin sec. Laataa ngay soow, boo yàqee laax bi ci assiette bi ba pare, nga jël sa coco wis ci, daal di jël sa raisin sànni ci, jël nag sa soow def ko ci lépp ci, bàyyi mu sedd, parce que laax bi dafay laaj ñu bàyyi ko mu sedd guy laataa ñu koy lekk, parce que dafay gaaw a lakke. Xam nga nag laax moom, pour sa bañ sa mbokk Jàllo Jàllo yi summi la. Sama ñoom yaay taan sagat Jàllo, xam naa su ma paree dama koy yàkkal, may dem na le booru kasoor yóbbul ko wàllam. Donc moom tamit ñoom suñuy lekk laax yi ak Jàllo Jàllo yi dañuy gaaw a lakk, mais ñun bàyyi dañ koy lekk ak modération.
Waaw.
Bàyyi ba mu sedd. Donc dama la ko fi bàyyi ba mu sedd, le temps que ngay terminer, ñu yàq ko, daal di koy ndékkee jay na ba. Ñi nga xamante ne nag ñoo ñuy seetaan, ñun ñoo leen di lekkal seen wàll.
Xamal li ma la waxul. Waaw, may nga xam lu ma la waxul.
Xam yow kañ xam naa loo ma waxul.
Kay Bàyyi.
Waaw, xam naa loo ma waxul.
Tey dama xaw sa jël poids tuuti ni ma nekk ci une semaine bi fii rek ci Yeewu Leen.
Merci, Dieynaba.
Mais voilà, comme nu ñuy waxee rek, ñu ngi leen ci yekkal nag yéen ñëpp, Awa Ba.